Defee glace boo ko naanee nii lu baax la.
Ñu commande commentaire yi rek, Yàlla baax na.
Commandé leen waa.
Ayca, di la jaajëfal bu baax Nabou,
Waaw, ma nga noonu ayca.
Jërëjëf.
amoon na solo, amoon na plaisir, nekkoon plaisir jàkkaarloog yéen. Pa Ousmane moom itamit un plaisir immense chaque
Le plaisir est
Merci ah.
jour di ko gis.
partagé, ma belle.
Ngoone yow itamit ci laabir beeg yooyu di la ci jaajëfal bu baax. Yàlla sàmm la rek, samp rek amul bàyyi.
Amin amin, waaw, samp rek am bàyyi.
Di jaajëfal sama doom, waaw, mu ngoog sama doomu baay, ma koy jaajëfal ak internet yi ñu doon suivre.
Ñëpp assemblée. Ma sonn bilaay dama ayca. Ayca, jërëjëf Ngo, namoon nañ la, ñoo la raw.
Maa leen raw, mais damay xam nga dama tardé tey.
Waaw,
Damay tàggatoo lépp ko ba beneen yoon.
d'accord.
2 minutes laa bëggoon nga may ma ko, dinaa ci ñëwaat. Parce que tey xaju ci.
Waaw kay, léegi kon bàyyi bàyyi ma yeggale rek,
Buñ ci naree xaj, non non, dama bëggoon wax leen rek.
Waaw.
Wuy ma di nga eggali.
bàyyi ma yeggali noonu, dama yeggali pour wax la namoon nañ la, ñoo la raw.
Waa, eggali.
Tàggatool beneen yoon, dëgg nga yàqamti.
Ah, kon yéen a ma raw.
Waaw.
Non, dama yàkkam, xam nga business amul temps.
Gannaaw.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dinaa andi ay leeral nag ci li ñuy wax avion présidentiel ak président Diomaye.
Ayca. Mhm, mhm,
Daa baax leeral. Ñaari mbir rek laay leerale. Pape Ousmane, wax naa la ko, duma ci ñëwagum léegi ndax tey temps bi dafa xat te seen invité foog naa li mu fi wax kenn du wax leneen di ko ci booleeg moom.
Waaw, c'est ça.
mhm.
Kenn laay interpellé muy Alioune Sow mu Walf, moomu toogoon ca Ndumbelaan di ma gaaruwaale. Bu waxaatee ci man danaa ko waxal moom. Ñi ngi wax protocole la xewoon fii ci casino teeru bi fa mu daan ñëw di encaisser enveloppe, dinaa ko wax. Ñi si des ñëpp danaa ci ñëw parce que awma temps tey pour tontu andi leer.
Kan moo la wax amoo temps?
Soo bëggee mën naa ko leeral.
Non, non, nañ ko
Nabou, tey laa la
Non.
bàyyi ba après, waaw.
bàyyi.
Lu ne
Wuy ma
Ah,
am jamono.
soo may
jëlal 5 minutes.
Lu ne ak jamono, lu ne ak jamono.
ma 5 minutes, déedéet, may ma 5 minutes, may ma 5 minutes.
Jëlal 5 minutes. Faut battre le fer
Nabou
Quand il est chaud.
pendant qu'il est chaud. C'est vrai, vas-y, tu as cinq.
Merci beaucoup Nabou. Nuyuwaat naa leen yéen ñëpp, nuyu Sénégalais yi.
lay fay.
May ko cinq rek mu wax.
May ma 5 jarul kii 5 ba tey yaa ngi fi nekk di ruube te bu passé day kadik.
Non, ya wuy ma. Non, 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 non. Wuy ma, c'est moi qui gère le plateau, non? May naa la cinq, gaaw.
Merci beaucoup. Voilà, xam nga nag Cheikh Ahmadou Bamba dañoo demoon Chine.
Mhm, mhm,
Chine dafa am lu fa xewoon muy FOCAC, muy forum bi nga xam ne partenariat diggante Sénégal la ak Chine. Gis nañ président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, dem na fa.
mhm, mhm,
Waaye man j'ai été invité par le gouvernement chinois par le biais de Nsing Afrique mi nga xam ne monsieur Omar Gueye Sow mi nga xam ne kii xam na ko di sama mag, moom laa àndaloon dem.
mhm,
Moom moo ma fa jiitu lu dollu ci 2 semaines ba muy dem. Président Diomaye demul. Ni ñu bindee courrier électronique invité République du Sénégal pour mu ñëw ci forum bi, noonu lañu gouvernement chinois bindee forum jox ko ko ne ko mu ñëw. Mu ne man la ci wóolu pour ma ànd ak moom. Ma wax ko sans limite ci seen mbaax ak seen laabiir, ñu ne ma demal ànd ak moom, boole ma ak caméraman bi. May dem business class laa jël. Xam nga business class dafa neex nag, tëdd tàllal samay tànk di lekk di naan, ànd ak sama caméraman dem.
mhm,
Ji nga li ñuy wax naan avion présidentiel, avion présidentiel du nekk ci yéeg. Man na dama leen di comprendre, xam nga ci naka, parce que dafa am lu fi amoon, mooy li ngeen di wax léegi muy rupture. Avion présidentiel ku nekk ci daan yéeg, avion présidentiel lu nekk ci daan xew. Gis nañ fii ci Libéria benn jet setteuse boo xam ne da doon photo ak président de la République Macky Sall. Dañu foogoon ne la woon nag moo am ba léegi.
mhm,
Am na ci ay autorités yoo xam ne sax ay ndombal tànk lañ yor fii ci Sénégal, yéeguñ ci avion présidentiel. Xam nga bu baax li may wax, yéen xam ngeen li may wax. Ñoom yéeguñ ci avion présidentiel, yeneen avion yi lañu jël comme man.
C'est ça.
Kon nag pour andi leeral bu ndaw mooy yéeguma avion présidentiel, lekkuma xaalisu état, seen dërëmu état am demul ci man.
Très bien. Très bien.
Li ma dépensé plus de ay millions la ci kuy voyager xam na ko, waaye du dërëmu état, du dërëmu Diomaye, du dërëmu Sonko.
Très bien.
Wax nag su amee ñëppay wax, mais boo nekk kilifa nekk mag ku ci mel ni Babacar moomu nekk lii quotidien pa boobu toog. Man ñaan naa Yàlla tey bu ma demee ba am âge bi mu am, lépp lu may génnee sama gémmiñ muy nekk dëgg. Mag du fen, mag du wax lu dul dëgg. Toog naan avion présidentiel la yéeg, ñu ngi ko doon may xaalis ak ki ma may xaalis kooku man ak moom la. Li ñu link ñoom xamuñu ko, waaye man xam naa ko te am na ñu ko xam fii. Kon du lu may toog fii di ko wax. Kooku def na lu toll ci 16 provinces yoo xam ni doon na ko def Chine, ànd ak ay partenaires am yoo xam ne investissement loolu la ñuy def, di jéem a xool nu ñuy jéem a xool pour nit ñi avancer, pour jéem a xool naka la ñuy def fu mën a lëkkale wala gën a yaatal ci liggéeyu ndaw ñi, ci réinsertion sociale, ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Kon kooku xam nga soxlawul appui gouvernement pour demal boppam. Ku gouvernement chinois invité Sénégal yóbbu la fa,
Déedéet.
mhm,
soxlawoo gisante ak président Diomaye, soxlawoo gisante ak le premier ministre, sa business bopp moo la yëkkati. Fa ñoom ñuy dem sax yow demoo fa. Man dew ma woon pour couvrir seen activité muy activité gouvernement bi. Man li ma yóbbu mooy NSING boobule moo ma yóbbu ak chinois yi nga xam ne ñoom ñooy ay partenaire am.
mhm,
Yow foog naa benn yoon laa la wax ne la maa ngi dem hôtel bi président de la République nekk. Xam nga lu ma fa yóbbu woon? Dafa am waa Pastef yoo xam ne ñoom maa leen oo, ñu ne ma tey président daf ñuy recevoir. Ba ma fa dem ne jël naa fa président Serigne Mboup, gis
C'est ça.
mhm,
naa fa ñeneen ak ñeneen ñi nekk ci gouvernement bi. Ma gisee waa kañ nga ñëw, ma ne yéen de maa leen fi jiitu.
mhm,
Kooku ñoom la àndal.
Damaa amul, dama dul sénégalais man, wala dama dul nit ba mën a jël sama xaalis dem jënd lu ma neex posté ne lii dama koy jaay.
Bu la neexee.
C'est quoi le problème? Lan moo tax nit ñi mën a toog di wax ci loo xam ne maîtriser wu ko? Xool, mën nga wax sax parce que ku nekk ñun dañuy wax ci ñenn ñi. Waaye lu ñu wóor, boo amee information boo xam ne lii wóoru la, war ngaa mën a toog gëstu ba xam. Babacar bu lii quotidien mooy paa bi dafa toog naan waa avion présidentiel kookee nga xam ne may nañ ko xaalis. Mais c'est pas vrai. Ñoom bu ñu amee problème ak waa Pastef, nañ ko lijjanti ak waa Pastef, mais bu ñu ko awale ci man.
Te exclu.
Ay xaw ma ay agir la, ay xaw ma ay xaw ma, wallaahi duma sax xool seen ay post, duma sax commenter. Maa fi daa kono tontu ñi xam nañu lii, mais ki tey ki dama koy jël seede. Day toog ba guddi foofu Chine mu woo ma ne ma lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii, mënoon na ko ci bañ a fekk. Am na ci ñoo xam ne njabootu presse la ñu bokk. Ñoo ma naan yaa ngi fiy toj, maa ngi seetaan sa statut, yaa ngi toj Chine. Te bu ñu coupé toog amee la amee goo xam ne buñ la ko nettalee yow tey jii da ngay bëgg a wàccu. Loolu fu ñu ko teg tax nañu mën ne bañ a dem avancé ay waaw projet bi sa taay da ngaa naan sa rupture dafay gën a jëm kanam.
Ah oui.
Dama fee nekkoon sonn fi nag fii. Te dërëmu état new fi, maa ko fa am, dërëmu état joxuma ko. Ji nga ba may génn dem ci manifestation yi, état fayu ma. Àdduna day dox de, nit ku nekk da ngay gën a évoluer. Dem naa fi Ziguinchor ba ñu fi barricade Ousmane Sonko, mel nu man ci journaliste sénégalais maa fa demoon.
Dëgg la.
Maa fa demoon te kii yaa ngi fi, jàpp nañ ma fa. Nee nañu maa doon indiqué booy yi, nee nañu ex ministère de l'intérieur moo ma fayoon pour ma dem di xool Ousmane Sonko. Yéen a ngi fàttaliku moom lu fi amoon image la. Tey ñu ne tey wëlbatiku ne avion présidentiel la yóbbu. Seen caay-caay gi ñu nekkoon di ko def ci avion présidentiel, loolu jeex na. Président dafa yóbbu soxnaam, mu ñëw wane fa fulla, wane fa fayda. Yéen a gis benn vidéo boo xam ne chef d'africain yi fa ñëw, ku ci ne da ngaa sëgg ci président ba Xi Jinping. Moom mu ñëw ne xujj xool ak moom, jàkkaarloog ak moom, nekk sagu Sénégal. Gis nga hôtel ba ñu daloon amul taxawaal comme yi fi daan def, parce que li fi nekkoon nag wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Buñ daan dem yóbbu seen caga ju ndaw ji, yóbbu seen ay diryanke, joxante rendez-vous ñu dem. Ñun dañoo demoon pour liggéey business, xool nu ñu defalee suñu bopp ak suñu ay njaboot. Mënoo di liggéey toll ba heure bii nii toog di xool di ko yàq, mënu nekk. Kuy liggéey ku nekk da ngaa bëgg évolution. Ku xoolal samay photo yu njëkk ba may nekk ci lacrymogène di sol jean, xool ma léegi xam ne changement am na, te changement day gën a am.
Day gën a yokk.
Dafa am ay nit yoo xam ne nguur gu bees bu ñëwee bu la jigee da ngay changé, kooku di mun ci dara.
Dëgg la.
Mënoo bañ ku wax ci yow, nit mënul bañ ku wax ci moom. Ñu gën a tekki ci dëkk bi la ñuy wax. Yonent bi kon moo ko gën ci dëkk bi. Dañuy wax ci moom, di wax ci Yàlla, di wax ci yonent bi, di wax ci Sëñ Touba, di wax ci Jomaay, di wax ci Sonko. Yow nga ne kenn du wax ci yow. Mais looy wax na la leen nag nañu génne. Ku dugg ci avion présidentiel, man nag samay mën a photo, yow xam nga ko. Su ma duggoon ci avion présidentiel ñu doyam. Danaa photo ba photo dugg ci avion présidentiel bi.
Loolu dafa leer.
Maa la wax li, dinaa photo ba photo leneen loo xam ne kon leneen ak leneen.
Dana sax leer.
Mais yow man li ma dugg business class la.
Ak ay dëgg.
Emirates. Boo wàccee aéroport démb, waa Teranga maa ngi leen di nuyu. Mooy ñi nekk foofu noonu, ñoom ndeysaan am nañ jafe-jafe yu metti. Taxaw naa ak ñoom 30 minutes bi may taxaw ci kii bi, ci free shop bi. Ma naa leen Diomaye laa àndal, mu ngi ne ci ginnaaw, mu ngi ñëw, ñuy reetaan. Yow boo demee bay wax te wóor na li ngay wax dara du ci dëgg, ci ay mag. Ay góor di toog di gaaruwaale, ku ci mel ni Aliou Sow moom a gën a metti fi dee toog ci diggu penc. Amuñu relation, duñu ootante, waaye xam na ma. Su bëggee am sama numéro téléphone mën na ko jaare ci kii. Laaj ma ne ma yow sa voyage lan ak lan, ndax avion présidentiel, mais toog di gaaruwaale ay nit. Te moom xam nga daf ma gaaruwaale, man dama ko cité normalement ne ko maag yow yàgg dañoo daje fii ci teew bi guddi ngay jaay sa une journal. Na ma plainte bu fekkee diffamation laa ko defal ak keneen ak keneen. Fa laay yamadi nag pour wax leen ne nit ku nekk ak wërsëgam, nit mënoo koo xañ wërsëgam.
Jërëjëf.
La ngay wax ca ginnaaw man loolu lijjanti moo xam lan laa gën a lan laa toll ci instant bi nii. Te nag dama ko yëg de, Ousmane Sonko tuddee sama tur ba léegi damaa yëg ne maa ngi am mbégte, maa ngi gën a yokku.
Da ngay gën a yokk, da ngay gën a yokk, da ngay gën a
Te barke Sëñ Touba day yokku.
Waaw.
yokk.
Ku mu tudd nga dem, ku mu laal nga dem, moo laal moo sa ngoone ga mu wax. Damaa dem Chine, chinois di photo ak man. Xanaa loolu neex na. Bu fekkee loolu moo leen naqadi nag, wax dëgg Yàlla ma wax leen ko ci daaneel, dana gën a am.
Gaañuwaale.
Waaw.
D'accord.
Encore une fois pour daaneel, dugguma avion présidentiel, ànduma ak le président Diomaye, te nag tant que maa ngi koy mën, fu Diomaye dem damay dem.
Lekkoo xaalisu état.
Kese.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf.
Incha allah.
Elle mérité.
Teg cheveux yi maa ngi koy jaay, maa ngi jaay cheveux.
Waaw, dafa mérité woon mu leeral lu ni mel.
Merci.
May commerce léegi.
C'est ça.
C'est clair.
Tuuma yombul, waaye weddi it du ragal, setal sa der la.
Dëgg la.
Si j'étais à sa place, j'allais faire la même chose. Leeral, parce que ni mu amee ay soppe, loolu laa ko wax tout le temps. Ku am ay bañ rek, am na ñoo xam ne dañ laa bëgg te defaloo leen dara. Waaye ñu bëgg la te Yàlla rek tax.
Man dama bëgg sax dara.
Boo leen jànnee neex na leen, boo defee faute neex na leen, loo def neex na leen, parce que duñ gis sa sikk, dañ la bëgg. Waaye ki la bañ nag, wax dëgg Yàlla, boo defee lu baax sax Du ko gis. Donc dafa mérité woon moment bi ñu may ko ko mu génne li nekk ci moom. Donte nag bës bi ngeen bëgg duñ leen ko may pour muy toog fi di répété waat day jaay cheveux.
Damay jaay, maa ngi xoolal, maa ngi jaay, maa ngi jaay te bu ko demee xam nga Omar Sow daf maa bëgg.
Jaay la ndax mu may ma Ndax mu jox ma ci pourcentage bi sama mbokk taalibe la.
Déedéet, wuyu ma, li ngay def nii danaa la may ñaari bul nga jënd closure. Omar Sow maa ngi koy sant ko gërëm, mais kiram maa ngi sant kii di sant waa Sans Limite ak suñu patron.
Gis nga. Mhm.
Xam lu tax bu ñëpp di wax mu ne la man de yow
Waaw si.
Mhm.
loo def neex na ma, ndax xam naa la te xam naa sa fulla, xam naa sa fayda.
Mhm.
Yow léegi yow ñi ngay àndal ñii nga xam ne ñoom dañu la bëggal seen bopp, ñoom kii déggante nañ foofu anytime dañuy déggante après vidéo sax laa ko doon def naan xool sama hôtel bi, xool sama brunch bi, sama diine bi.
Mhm. Mhm.
Comprendre nga? Ma jóge fa jaar Dubaï def fa escale bu ndaw jënd ay achat yooyu.
Waaw.
Xam nga yooyu dafa baax ci nit. Yow sëñ Xaadim, yow xam nga man damaa yàgg sonn ci dëkk bi.
Ngoné Saliou.
Non yow de
Ngoné.
Ah man lacrymogène, xaaral,
Ngoné Saliou Diop.
ah
Ngoné Saliou.
lacrymogène bu ñu njëkk a testé, sama lacrymogène bu ñu njëkk a testé man ñam naa ko.
yow say coono jeex na. Dëgg la.
Xam nga kañ laa njëkk a couvrir Ousmane Sonko? Bañ ko dàqee impôt domaine, moom dina xam li may mu dem ci point E fii.
C'est ça.
Mhm.
May jàng sol ay talon bañ tiré lacrymogène ca yu 500 laa dëkk. Fekk naa ko Ziguinchor, fekk naa ko ca barricade ba, fekk naa ko ci Mame Mbaye Niang, fekk naa ko ci Adji Sarr Sonko, fekk naa ko ba primature.
Mhm.
Man ak ñoom ba pale.
Kese.
Mhm.
Bu fekkee lii mooy wa tax ñu naan journaliste Pastef nga, man d'accord naa à partir de tey nekk journaliste Pastef.
Mhm.
Ni ma leen d'accord ñoom ñuy toog di défendre l'ancien régime, nañ ma ko d'accord ci sama gis-gis.
D'accord.
Te li may wax nag mooy sama conteneur bu ñëwee dédouanement bi ngeen jàppale ma ci.
Ngoné Saliou Diop. Eh
Te bagat
Ñu péri commentaire yi kon.
eh bul waxaat.
Doléance entendu.
Ah noppi naa, waa jeex na waa.
Leer na, jeex na. May na ma ñaari bul mais ci bandeem
Nee na ñu péri commentaire.
Closure da nga koy jënd,
moom frontal bi. Ciy dugal ñaari bul yi.
da nga koy jënd. Business business moo combat kii moo ko xale bu jigéen góor bi fas.
Man gaañu naa yàgg na. Ayca jërëjëf Ngoné. Ayca Pa Moussa.
Waaw.
Yow sa commande ñëw na.
Ba suba woote la yow. Non, dañuy
Kenn du yow.
Suba de waaw.
gàmmu ji, man damay dem. Xam nga man ndeysaan Pa Ousmane moo ma roof Cheikh Mamour Insa ba dama sopp Cheikh Mamour Insa, donc damay dem Kaolack tàggatoo.
Suba ginnaaw. Ah, macha Allah, waaw, kooku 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 kooku.